Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñuy ñaan jàmm daal di wàcc sunum réew bi Sénégal. Lu ne mel nag, suñu joueur yu bare bare bari international sénégalais nag daal di nañuy génn, daal di nag ñaawlu li nga xam ne nag daal dinay xew Sénégal, di wax tamit que ne nag Free Sénégal, non violence. Lu ne mel nag, kii di Pape Gueye loolu daal di wax, kii di Kalidou Koulibaly tamit lu ni mel la daal di fësal, ak ki nga xam ne moo di Pathé Ciss. Ñoom ñi ñëpp tamit ña ngay xamle que nag daal Sénégal jamono ji daal li fi am neexu leen benn yoon. Moom Pathé Ciss sax ma ngay wax que ne Sénégal moo ñu ñor, ak Mamadou Lamine Gueye moom mi tamit suñu international sénégalais yi daal, macha Allah, kenn demul ñu des. Sénégalais yi nag ña ngay ñaxtu nag, di wax que ne kii di Sadio Mané nancoo anam moom fu mu féete, ndax kat dafa war a def comme ay moromam, ndax réewam jamono bii nag moo nekk si ay jafe-jafe, te nag kon war naa génn daal di si àddu. Démb nag tàngoon na loolu Dakar, xeex bu méttee métti si ñi nga xam ne nag ñoo doon manifester ak policiers yi. Ñu gis sax nag benn femme boo xam ne benn policier da ko jàpp daal, doon ko xaw a néewal doole. Lu ni mel nag sax tax ñu bare bare si réseaux sociaux yi gën a fësal boobee image. Mu nekk image boo xam ne nag nekk na image bu xaw a doy waar lool nag, waaye ñu ngi ñaan la lu mën a xew rek jàmm daal di wàcc suñu réew mi di Sénégal. Jàmm kese moo fi xàcc, Yàlla na jàmm wàcc suñu réew. Ñuy ñaan tamit élection yi bu mënee am ñu daal di koy amal, ndax kat dina bokk si li nga xam ne mooy indi jàmm.